Suratu Yunus, mu ne: lamma qadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almadinata tasuumu wal yahud tasuumu ashura, fa sa'alahum fa qaalu: hadha alyawm alladi zahara fihi Musa ala Firaun. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: nahnu awla bi Musa minhum. Même firi bi la. Huitième dalil bi, huitième, mu ne Abu Musa al Ashari lañ ko askan bii yoon. Qaala: daxala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam almadinata wa ida unaasu min alyahud yuazimuuna ashura wa yasumuunahu, fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: nahnu axaqu bi sawmihi, wa amara bi sawmihi. Kitaabu manaqib al ansar ci Saxiixul Buxaari. Bii yoon Abu Musa al Ashari lañ ko askan. Mu ne yonent bi mu ñëwee Médine, dafa fekk ay nit ci yahud yi ñuy woor Ashura. Mu laaj leen lan la, ñu ne ko bés bi la Yàlla mayoon Moussa ndam. Mu daal di ne: man maa leen gën a yeey ci Moussa. Alors am na beneen tamit boo xamante ne ñëw na ci kitaabu siyaam ba léegi, bu ñu askan Abu Musa al Ashari: kaana yawma ashura taudduhu al yahudu iidan, fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: fa suumu antum, yéen woor leen. Seen dalil yëpp ëpp na lii, waaye lépp boo ko dajalee ci cercle bi lay wër. Yahud yi dañ ko daan woor, yahud yi dañ ko daan woor, yahud yi dañ ko daan woor. Ci la Yàlla muccaloon Muusa, ci la Yàlla muccaloon Muusa, ci la Yàlla labaloon Firawna. Dalil bi yëpp ci lii lay tourné. Léegi nag ñi ñëw ci naka la ñuy def ak lii ak pourquoi, naka la jullit bi war a mën a xamee ni lii lu Banu Umayyata sos la. Ashura ci la nangam xewoon, bisu Ashura ci la nangam xewoon. Hadis yi ma la fi indil nag, benn bu ci nekk man topp naa chaîne de transmission yi et tout. Billaahi wallahi tallahi, benn boo ci topp dana la delloo ci palais Cham bi. Li ma la wax ni bind ko téere, benn boo ci topp xaddasana xaddasana, di ci gis kenn koo xamante ne soit ci palais Cham bi la doon liggéeyee, soit moog waa palais Cham bi nii lañ defoon. Benn boo ci topp, toppal chaîne de transmission yi rek nga xool. Kon mbir mi lu ñu fabriqué la. Te xam ngeen ne yàgg naa leen wax fii ne dafa am ay saxaaba yu baax yu màgg yoo xamante ne dañ leen a utiliser te ñoom yëguñu tiinuñu, askan leen ay wax, askan leen ay jëf. Ci saxaaba yooyu daf ci bokk Seydina Omar, daf ci bokk Seydatuna Aïcha ak yeneen saxaaba ñoo xam ne askan nañ leen ay wax ak ay jëf yoo xam ne bu ñu ñëwaatoon tey ci àdduna danañ poñe ñooñu, danañ poñe ñooñu ne leen lii kañ la ma sa xew. Léegi li tax Banu Umayya te créé lii mooy Seydina Xuseyn assassiné nañ ko, massacré nañ famille bu yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi yépp ba mu des ay quelques nit: Seydina Ali Zeynal Abidin, Seydatuna Zeynabul Kubra ak ñoom Muhammadul Baqir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ngir tontu borom vidéo yi ci lënt yi nga xam ne indi na ko ci vidéo yam yi ca mu yàgg koo indi. Moom ku ko xam rek xam ne ay lënt, lépp loo xam ne luy gàkkal sunna la, wala loo xam ne dana tax nit ñi ñàkk a wóolu xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala loo xam ne dina tax nit ñi di sikk sàkk, jullit ñi di sikk sàkk ci seen source yi nga xam ne moom la ñuy dellu, muy kutubu sunna, lum ci jot rek da koy indi tasaare ko. Lum ci jot ci yi nga xam ne day tontu loola du ko wax, waaye luy indi lënt yi moom da koy indi. Moom ay lënt moom da koy indi, waaye lay tontu lënt ya ak la ca borom xam-xam yi wax ciy tontu loolu moom du ko indi, ndax ñoru ko. Moom li ko ñor rek mooy na nit ñi sikk sàkk ci téere sunna yi, ndax dafa am ñoo xam ne loola da leen a ñor lool. Te xadis bi mu njëkk a wax muy xadis bi nga xam ne moo jëm ci woor bisu tam xarit, sawmu ashura, ñi nga xam ne ñoo ciy ŋawte ŋawte di ko jéem a delloo ak di ko dàq, ñi ci gën a fës mooy chia yi, mooy chiite yi. Maanaam mën nga wax ni li mu fi wax ni yépp boo demee téere chiite yi fekk ko fa. Te loolu nag ku xam ngóor si xam ne yàgg na ci wax luy dëgëral ngirum chiite, donte boo ko waxee mu bañ ko, waaye ci ay doxalinam yàgg naa doxale noo loo xam ne day dëgëral ngirum waa chiite. Nga xam ne am na ci koo xam ne ci ñoom Jamaalu Diin la tudd, taalif na ci téere Tuddee ko siyaamu Ashura. Yim fi wax ni yépp wax na ko fa ba dolli ca yeneen ay lënt yu du jeex ci bunt bi. Li ci njëkk ci lënt bi nga xam ne moo tax ñuy delloo xadiis yi mooy lu jëm ci rey gi ñu rey Xuseyn ci bisub tamxarit. Ñu ne Xuseyn radiyallahu anhu bisub tamxarit lañ ko rey. Bañ ko rey bisub tamxarit, waa Banu Umayya ña doon àttee ci jamono jooju, buur yooyu dañ cee kontaan ci liñ wax, ñoom dañ cee kontaan ba def ko feet. Moo tax ñu créé ay xadis yoo xam ne day wane ne bis bi feet la. Kon xadis yépp yi wax ne dañ ko war a woor, dañ ko war a woor, ñoom ñoo ko créé, nëbb li nga xam ne des ko ca war a def muy naqar. Ñoom dañoo jàppe ne bis boobu bisub naqar la, bisub tiis la. Ñu ne ñee nag ñoo créé lee pour opposer loolu ngir nit ñi feeñal ci seen naqar, loolu bañ a am. Moo tax ñu créé ay xadis ne bis bi dañ cee war a woor. Loolu mooy seen cosaanu lënt, mooy seen cosaanu lënt ci xadis yi, moo tax ñu koy delloo. Amul, nekkul ci xam-xam, bokkul ci xam-xam, ci façon bi ñuy delloowee xadis mooy nga jékki-jékki rek ci sam xel daan ne lii waa kër diw sàngam ñoo ko sos wala waa kër diw sàngam ñoo ko sos, amoo ci benn preuve, amoo ci benn firnde, lu dul loo xam ne ci sam xel nga ko teg wala ci sa bànneexu bakkan. Ay xadis pour delloo ko wala wax ne xadis yu wéru, da ngay xool càllale ya, dañuy xool ilmul mustalah, xool ilmul jarh wa taadil, jaare ko ci yoon yi nga xam ne moom la borom xam-xami xadis yi jaar pour mën a wax ne xadis yi wér na wala xadis yi wérul. Ci yoon woowu buñ ci jaaree dañuy gis ne xadis yi yu wér kéng la. Boroom xam-xamu xadis yi d'accord nañ ne xadis yi ñëw ci woor weeru Ashura xadis yu wér la. Ni mu ñëwee nag mooy xadisu Aïcha, yonent bi suñ Aïcha wax ne waa Quraysh ñoom dañ daan woor di màggal bis bi nga xam ne mooy bisu Ashura ci jaahiliya lu jiitu lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ba mu nekkee foofa Màkka daka daan woor, jullit ñi it dañ ko doon woor ànd ak moom. Loolu ñëw na ci beneen riwaaya ne jullit ñi dañ ko doon woor ci Màkka. Kon xadiisu Aïcha tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na woor tam xarit ci Màkka lu jiitu muy gàddaay. Xadiisu Abdullah ibn Umar ñëw, xadiisu Abdullah ibn Abbas di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Madina fekk ñu koy woor, mu wax leen lii lan la. Lii lan la googu boroom xam-xam yi ku mel ne Al-Qurtubi wax ne lim ci jublu mooy lu tax ngeen koy woor, waaye jublu ci laaj bis bi mooy lan, ndax xam ne bis bi mooy lan, ndax daanu ko woor, waaye lu waral ngeen koy woor yéen yahudi nekk Madina, loolu la doon laaj. Ñoo xam ne ko bis bi kat ci la Yàlla musale woon Muusa ca Firawna, ci la Yàlla labale woon Firawna, ñun ñu koy woor. Mu daan ne leen ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa, mu daal koy woor, mooy daal di continuer woor nga gën koo feddali. Moo tax borom xam-xam yi wax ne loolu ak feddali la. Ca noonu dañuy jëflanteeg ay xadis bu ñëwee dañ koy jamu. Loolu mooy al maslak bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi di doxee. Du ñu jël xadis yi di ko féewale, du ñu jël ab xadis di ko dóor ci beneen xadis. Lu fekk mënees na koo boole, lu fekk mënees na koo boole ba déggee ko déggin wu wér, loolu la ñuy def. Moo tax moom la borom xam-xam yépp doxee biñ ñëwee, ku mel ni Ibn Hajar, ku mel ni Al-Qurtubi, ku mel ni Al-Ayni ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo saraa xadis yi, ci yoon wii lañ jaar. Kenn jaaru ci yoon pour wax ne bii wérut wala lii waa Banu Umayya ñoo ko sos wala nangam, déedéet. Kon ñu wax ne kon yonent bi saa sallam bi muy ñëw di leen laaj bis boobu, fekk xamoon na ko Makka, waaye mu woor ko gën a feddali woor ko. Loolu mu leen wax it mu nekk loo xam ne luy gën a indi seen xol la, luy gën a xëcc seeni xol, ngir amaana loola dana tax ñu gën a jege yonent bi saa sallam. Ku wax ki mu leen wax ne ñoo gën a maa leen gën a yey ci Muusa, woor ko ànd ak ñoom. Weeru wooru Ashura it ñëw na ci xadis Abu Musa al-Ashari, indi na ko, Abdullah ibn Mas'ud solo na ko, ndax waa ji nee na ñu ko solo ñëpp ñu jege waa Banu Umayya lañ wala ñu waa pale bi lañ nekk. Ci Abu Musa al-Ashari ku ko xam-xam na ne ci ñi àndoon ak Ali ibn Abi Talib la bokkoon.
Abdullah ibn Abbas ku ko xam xam ne ku jege woon Ali ibn Abi Talib la. Moom la Ali ibn Abi Talib yebaloon ci xawaari ji. Abdullah ibn Omar kenn xamewu ko jege boo xam ne daf koo jege Muawiya wala da koo jege ci pale boobu muy wax ba ñuy defe ne day sos. Beneen saxaaba muy ak Aïcha naka noonu, même buñ xamoon ne sax ñoom dañoo jege Muawiya, ijmaa moo am ci umma bi ne saxaaba yi kenn daawu ci sos, kenn daawu ci waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxul. Waaye loolu day wane nag ñàkk a xam rek gum ñàkk a xam di wax ne ñi soloo xadiis yi ñoom dañoo jege woon pale ba, mooy li chiite yi di wax ci seeni téere. Kon xadiis yi noonu la demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ci beneen riwaaya bi mu ko wooree, bi mu demee ba ci atum bi at mi nga xam ne déwén sa lay génn àdduna, mu daan ne bu déwénee dinaa woor juróom-ñeenteel bi boole kook fukkeel bi, boole kook fukkeel bi. Kon xadiis yi amul dara loo xam ne nekk na ci problème, amul dara loo xam ne nekk na ci jafe-jafe wala lënt-lënt buy wax ne, buy wane ne dañ koo sos ngir kontaan ci rey gi ñu rey al-Xuseyn. Loolu li koy firndeel, li koy gën a firndeel mooy ci seen téere ñoom chiite ci seen bopp. Loolu waa ji waroon na cee ñëw, waroon na cee ñëw leeral texte yi nga xam ne moo nekk ci téere chiite yi di wax ne war nañ woor bisu tam xarit. Texte yooyu kon kan moo ko sos? Ndax ñi àndoon ak Muawiya ñoom ñoo ko sos? Te ci téere chiite lañ nekk. Téere chiite moom defe naa duñ fa indi loo xam ne waa Banu Umayya ñoo ko sos. Boo demee ci seen téere bi ñuy wax Tahzibul Ahkam, ku naan at-Tuusi bind ko, mi ngi jëlee ci Abu Abdillah, mi ngi jëlee ci Abu Abdillah muy Jaafar Sadiq, muy wax ne suumul Ashura, suumul Ashura hakada attaasi wal ashir fa innahu yukaffiru dunuba sana. Mi ngi wax ne woor leen bisub tam xarit, woore leen ko nii, woore leen juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi, ndax day kafaara bàkkaar yi at mi yépp la koy kafaara. Loolu ci téere chiite la nekk. Ci ba tey ci Tahdibul Ahkam jëlee nañ ci Jaafar, mu jëlee ci baayam muy Muhammad, mu wax ne siyaamu Ashura kafaaratu sana, woor bisub tam xarit day far bàkkaarum at. Naka noonu ci Ali ibn Abi Talib, ñoom riwaaya nañ ci seen téere jëlee ci Ali ibn Abi Talib mu wax ne suumu yowma Ashura attaasi wal ashir ixtiyaatan fa innahu kafaaratu sanati allati qablahu wa in lam ya'lam bihi ahadukum xatta yakula falyutimma sawma. Mu ne woor leen bisub tam xarit, woor leen juróom-ñeenteel bi, woor leen fukkeel bi, lu gën a ndax lu gën a wóor ixtiyaatan, woor leen ñaari fan yépp, ndax lan day far bàkkaaru at mi nga xam ne moo ko jiitu. Nee na bu kenn xamut bis bi ba lekk, nga xam ne bisu tamxarit ñëw na te xamoo woon ne bis bii mooy tamxarit ba nga lekk, nee na na nga continuer sa koor. Loolu at-Tabrasi génnee na ko ci Mustadrakul Wasail, Mustadrakul Wasail. Am na yeneen riwaayaat yu bari yoo xam ne ñëw na ci seen téere yuy wane ne nañu woor tamxarit. Léegi ñooñu leen ñoom lañ lijjanti riwaayaat yooyu nekk ci seen téere kan moo ko sos. Kon wax jooju ne xadiis yi tamxarit yu ñu sos la wala yu Banu Umayya sos la, wax la joo xam ne amul benn cëslaay.
Na Seydou Taanu Diallo la. Bon, Seydou Taanu Diallo, yonent bi kan moo ko mën a njabar? Kan moo ko mën a njabar? Loolu riwaaya la yoo xamante ne Banu Umayya ñoo ko riwaaya pour sikk sàkkaloo nit ñi ci diine Yàlla ji rek. Di nga ko fekk ci Buxaari nag, di nga ko fekk ci Muslim, di nga ko fekk ci yeneen téere. Mais problème bi mooy, wax naa ci ay yoon yoon, auzu billahi min kalimati ana, mais je vais essayer d'en parler encore pour gàttal. Naka la ñuy njabaree ku mel ni yonent bi, ku mel ni yonent bi mu toog 6 mois yoo xamante ne xamul fu mu nekk, day def dara, day foog ne def na dara, fekk defu ko. Am ñu wax un mois, am ñu wax 2 mois, am ñu wax 6 mois. Adduna bi yëpp Kenn xamu ko ku dul soxna Aïcha. Ndax loolu xel yenu na maanaam tey jii nañ tegee yonent bi de côté, benn politicien rek bu fi feebaroon, politicien bu siiw wala benn kilifa diine bu siiw, yal na leen Yàlla may wér ñoom ñëpp, bu fi feebaroon 6 mois di nga dégg ay écho, kii ak kii ak kii ak kii danañ ko nettali. Rawatina feebaru xel, ñu ne nit ki njabar nañ ko ba mu tàqali ko sagoom, ba day foog ne def na dara fekk defu ko, day foog ne dikkal na ay soxnaam fekk dikkalu leen. Am na yeneen riwaaye yu gën a ñaaw yooyu sax dafay astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Maanaam am na yenn yoo xam ne jàng ko, maanaam xotti téere bi rek ngay am envie def. Ma ne ku mel ni sang bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lañ koy njabaree mu feebar ba tàqali ko sagoom comme li ñu wax pendant 6 mois, kenn xamul xew-xew boobu ku du kenn ni ci àdduna bi. Bu fekkee ñoom ñiy riwaay xadis ay dof la, ñun ñu koy jàng waru ñoo nekk ay dof quand même. Tuumaalu ma leen, mais am na yoo xamante ne ça se dit pas. Te kenn kooku nettali ko, kenn moo ko xamee ci moom noonu tamit mooy Urwatu Ibnu Zubair, kenn moo ko xamee ci moom mooy Hisham Ibnu Urwa. Hadisun ahadin an ahadin an ahadun an ahadin an ahadin. Ñaareel bi mooy pendant 6 mois wala pendant un mois wala pendant combien de durée bi ñu mën a wax ne moom la yonent bi feebaroon. Nee nañ benn yahud bu tudd Labid ibnul Asam wala Lubayd ibnul Asam moo ko njabar. Kan moo doon jiite àjjuma ak kan moo doon jiite julli juróom jamono jooju? Wala njabar gi bu bisi àjjuma jotee yonent bi dafay wér dem def xutba gi jiite nit ñi, bu àjjuma gi passé mu feebaraat. On nañ xalaat tuuti naka la yonent di feebaree 6 mois tàqali ko sagoom, foog ne def na dara fekk defu ko. Kan moo doon jiite julli juróom yi? Kan moo doon jiite àjjuma yi? N'est-ce pas moom moo nekkoon imam bi, moo nekkoon chef de guerre bi, moo nekkoon qaadi bi, moo nekkoon procureur bi, moo nekkoon yonent bi, moo nekkoon kan moo doon? Ñetteel bi mooy pour wax la ne, pour wan la ne dañoo bëgg a sikk sàkkaloo nit ñi ci seen diine. J'espère que yaa ngi may déglu yow mbokk mi laaj question bi, bu fekkee yaa ngi may déglu fee signe. Pour wax la, pour wan la ne dañoo bëgg a sikk sàkkaloo nit ñi ci seen diine. Diggante boobu noonu ñaata verset ñoo wàcc, ñaata verset coranique ñoo wàcc? Bu fekkee xamut li mu doon def day foog ne, parce que riwaaya bi noonu la ñëwee, hatta innahu kaana yazunnu annahu faala shay'an walam yafalu, da daan foog ne def na dara fekk defu ko, da daan foog ne dikkal na ay jabaram fekk dikkalu leen. C'est gravissime, gravissime. Da ngay foog ne dikkal nga sa soxna, maanaam ànd nga ak moom te fekk àndoo ak moom. Njabar gi tolloon na foofu ci yonent bi. Wax ko ci benn kilifa rek nga wax, nga xool tey. Nee na ma benn wahabit moo ko wax, nee ko Ahmed Lo def nañ ko loolu, nga xool lu muy lay tontu. Ci lay waxuma la Ahmed Lo, nee ko Omar Sall rek, nga xool li muy day doog ak yow àdduna ak àllaaxira. Mais yonent moom yab nañ ko yab goo xamante ne lu ñaaw lu ñu jël taf ko ci deram bi. Boo tuddee ay baayam ñu ne la ñu ngi safara, yaayam ñu ne la mu ngi safara, bàyyi taxam Seydina Abu Talib radiyallahu anhu ñu ne la mu ngi safara. Yonent bi moom ci boppam ya njabar nañ ko, amul benn protection, njabar nañ ko, feebar na, nangam nangam. Mais moom mi wax loolu tuddal baayam ne ko sa baay yow maa ngi jégalu ci kàddu gi, mais parfois il faut nga def kii pour nit ki mën a comprendre niveau métti bi fi muy toll yow ci sa xol. Ne ko moom mi wax loolu bu waxee ba pare ne ko yow sa baay njabar nañ ko ba xamul fu mu nekk, ba daay foog ne dikkal na sa ay soxnaam fekk dikkalu leen, nga xool. Wala nga ne ko sa baay ñu ngi ko solal daal caraxu safara, yuuram gaa ngi bax. Bu waxee loolu ba pare rek bu ne la Abu Talib ñu ngi ko solal, ne ko yow sa baay ñu ngi ko solal daal caraxu safara, yuuram gaa ngi bax, nga xool li mu lay tontu. Maanaam yàpp nañ yonentu bi yàpp goo xamante ne lu mbalit bu ñu jël ni nga xamante ne noonu la jabaru Abu Lahab bi muy su Ummu Qabih, borom xam-xam di ko Ummu Qabih te ñu koy tuddee Ummu Jamil, ni mu daan jëlee ay mbalit yi may balee këram ñëw di ko sotti buntu kër yonentu ak ay waasintóor, ñoom borom soi-disant borom xam-xam yeeg ñii ñoom noonu la ñuy jëlee ay mbalitu téere, ay mbalitu riwaaya, ay mbalitu wax yu bon di ko teg yonentu bi. Ñoom ci la indil diine ji. Nga ne Yàlla da koo tànn ci aadama, bu Yàlla tànnee aadama moom moo tax, waaye Yàlla lottu na pour tànnal ko ay waajur yu baax, ay bokkaalekat ñoo ko jur. Abdullahi ak Aminatu nga ne ñi ngi safara ba doo leen ñaanal njéggalu Yàlla. Come on, ki la indil diine ji nga ne yow nga ne ku ko gis texe, ku ko gëm texe, ku ko bëgg texe, ku ko liggéeyal texe. Sa waajur texe na ngir ne dafa bëggoon yonent, da ko doon tàntal gàmmu. Sa maam texe na ngir ne daf doon tàntal yonent par guddi àjjuma wala par samedi wala par, mais ki jox yonent bi 50 ans de sa vie muy Seydina Abu Talib, kooku moom ñu ngi ko solal daal ca raxu safara, yuur gaa ngi bax. Ana sa xel?
Ana sa xel? Abu Lahab sax dañ koy génnee safara par lundi, parce que dafa bég ci benn seconde bi ñu ko annoncé juddu yonentu. Benn seconde boobu noonu dañ ko ci wàññil mbugal. Abu Talib jox yonentu bi 50 ans de sa vie, nga ne ñu ngi ko solal daal caraxu safara, yuur gaa ngi bax. Come on now. Maa ngi jéggalu ci emporté bi, mais parfois gars yi doo xam ay doomi aadama lañ wala ay doomi awa lañ, doo xam lan moo nekk seen yuur gi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Amina ëmb ko 9 mois. Chaque mois yow yaa may wax ne, yow yaa may nettal ne am na benn yonentu bu ko daan dikkal. Aadama ñëwal na ko bégal ko, Isa ñëwal na ko bégal ko, Nuux ñëwal. Loolu da nga ma koy nettali, soo bëggee ma jox la samay xaalis. Daanukat yi ñëw commencé di joxe seen xaalis yi, ñu commencé di woy bi Aadama dikkee ñëw, leer gi ñëw, mu gis leer gi, mu daanu ci biir néegam, daanu ci diggante ay tànkam. Sayyidatuna Amina moom ngay ëlbati naan ma Buxaari riwaaya na, Muslim riwaaya na, nee na mu ngi safara. Laanatullahi alayka yow. Sayyidatuna Amina, Sayyidatuna Amina bu nekkee safara na mboolem àdduna bi nañ dem safara, parce que aljana boobaa amatul njëriñ. Bu fekkee leeru yonentu gi mu ëmb mënu kaa sauver, mooy ne dara du sauver doomi aadama ci kaw suuf.
Ci ñaareelu vidéo bi mi ngi ciy wax ay mbir yu bari. Bi ci njëkk mooy wax na ci xadis bi nga xam ne Aïcha moo ko solo, di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yahud da ko njabaroon, ku naan Labid ibn al-Asam dafa njabaroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk xadis bu wér boo xam ne Buxaari ak Muslim génnee nañ ko. Mu nekk xadis boo xam ne amul luñ ciy nattable ci wéram. Ni nga xam ne noonu la ñuy xamee wéraayuk xadis, di ko càmbaree noonu ci boroom xam-xamu xadis yi nga xam ne ci yoon woowu la ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérut. Xadis bi jaar na fa ñu xam ne xadis bu wér la, amul dara loo xam ne dañ ko ci jamee ci xadis bi. Wax gi mu wax ne Hisham rek moo ko solo it, loolu nekkul lu wér. Xadis bi solo nañ ko ci keneen ku dul Hisham, solo nañ ko it ci keneen ku dul Urwa, solo nañ ko ci keneen ku dul Aïcha. Boo demee ci Sunan Nasaa'i, Zayd ibn Arqam ab saxaabi la. An-Nasaa'i génneel na xadis boobu Zayd ibn Arqam. An-Nasaa'i jële ko ci Hannaat, mu jële ko ci Abu Muawiya, Abu Muawiya jële ko ci Al-Amash, mu jële ko ci Zayd ibn Hayyan an Zayd ibn Arqam, mu nettali xadis boobu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njabaroon, ab yahudi moo ko njabar. Waaye bu doon sax Aïcha dong moo ko solo sax, xadis bu wér lay doon, xadis bu wér lay doon, ndax kenn du delloo ab xadis ndax naan benn nit moo ko solo wala ñaari nit, déedéet. Xadis kenn du ko delloo noonu. Xadis gën naa xóot lool, gën naa xóot lool. Deesul delloo xadis rek ci ne xadis bi daal comme kenn moo ko solo, Aïcha rek moo ko solo, ci kenn rek moo ko solo ci moom, kon xadis bi wérul, déedéet, loolu deesul delloo noonu xadis. Ñaareel ba, xadis bi lënt nekku ci. Xadis bi li mu wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam njabar giñ ko njabaroon, ni mu ko daan dikkee mooy day mel ne kuy def dara ca fekk defu ko, wala day yaakaar ne def na dara fekk defu ko. Aïcha gën kaa leeral ci beneen riwaaye mooy day defe ne dikkal na soxnaam ca dikkalu soxnaam, maanaam day defe ne séq na ak soxnaam ca séqut ak ay soxnaam, noonu la ko daan dikkalee. Kon day dugg ci xeetu feebar yi nga xam ne day dal doomu aadama, te yonente yi bokk ci doomu aadama yi. Am na xeetu feebar yoo xam ne du dal yonente yi, muy lu mel ne ak ndof, nga xam ne seenu xel day dem, wala feebar yoo xam ne nit ñi dañ leen di daw, wala yu demee noonu, wala yoo xam ne day tax duñu mën a xamati li leen di wax yu di jaxase ci yi nga xam ne moom la leen Yàlla di wax yu. Loolu moom du dal yonente, loolu ijmaa am na ci. Waaye loo xam ne nag ci seen wàllu yaram lay jëm ak loo xam ne ci nafs lay jëm, parce que taxyil boobu day jàpp ne def na dara ca defu ko, loolu ci mbirum àdduna kese la. Moo tax Aïcha gën koo leeral ci wax ne day jàpp ne dikkal na soxnaam ca dikkalu leen, waaye dépassé wu ko ci di dem ci li ko Yàlla di wax yu mu ciy jaxase, Wala muy defe ne Yàlla wax yu na ko ci fekk wax yu ko, wala muy defe ne julli na fekk julliwut, yooyu amut. Ndax yooyu su amoon dinañ ko toxal. Kon saxaaba yi kon dinañ toxal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono biñ ko njabaree daana julli di jaawale julli, wala daana defe ne julli na fekk julliwut. Waaye yooyu yépp amu ci. Suñu yaay Aïcha mi nettali xadis bi nettaliwut yooyu yépp ci jamono bi nga xam ne moom lañ njabaree yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy wane ne kon li ko Yàlla doon wax yu, li nga xam ne diine ji ci lay doxee te ñu koy jële ci moom di ko ci roy, loolu amul dara loo xam ne sooxe na ci diggante bi nga xam ne moom lañ ko njabaree. Kon njabar bi dafa jëm rek ci wàllu yaramam ak ci wàllu taxyil, muy jeneer dara, mooy muy jeneer ne nangam am na fekk amut, comme ni ko Yàlla saxalele ci Muusa alayhi salaam bi ko njabarkat yi, biñ ko boolee njabarkat yooyu ban dóor seen yat yi, suñu boroom nee na yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa. Muusa ci boppam day jeneer ci ñooñu seeni njabar, day jeneer ne ñooñu li ñu sànni ma ngay daw, day bouger, ci fekk bouger wut. Looloo tax Muusa xaw a tiit, te Muusa ab yonente la, waaye teewul ñabar nañ ay bëtam ba mu defe ne ñabarkat yi lii ñu sànni day daw, day dox, te fekk doxut. Fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa. Waaye loolu est-ce que tax na am xelam dem? Déedéet, teewul dafa sànni aw yatam, loolu demalul xelam. Kon di jeneer ne nangam am na fekk amut, loolu taxul sam xel dem, loolu taxul sam xel dem. Lii tegtale na nag ne njabar boobu àggut ci li nga xam ne mooy ar risala, mooy message bi ko Yàlla yónni mu ciy jaxase wala jaamu Yàlla. Li koy tegtale mooy ijmaa. Boroom xam-xam ñëpp dëppoo nañ ne ab yonent lu jëm ci wàllu tabliir, li nga xam ne moom lay jottali mu bàyyi ko ci Yàlla di jëm ci nit ñi, muy message boobu, loolu du ca juum, ab yonent du ci juum, du ci jaxase. Lu jëm ci jaamu Yàlla nga xam ne moo koy wan nit ñi, ab yonent it du ko defee neneen ba noppi suñ boroom subhaanahu wa taala bàyyi ko ca noonu, mu continuer ay fan ak ay weer di jaxase, suñ boroom bàyyi ko ca noona ci loo xam ne jaamu Yàlla la, da ko war a wan nit ñi, nit ñi wan ko, nit ñi war ko cee roy. Loolu moom du am ci yonent. Dëgg la, mën naa juum comme yonent bi saa sam ni mu juumee ci julli, juum ci ay ñaari ràkk foo xam ne dafa waroon toog mu jug, waaye ci saasa da koy rectifier waat, ndax loolu suñu boroom subhaanahu wa taala mooy jàngal doomu aadama yi, ab jàngale la pour keneen bu ëllëgee bu juumee ci julli mu koy mu mën koo defar, mu mën koo defar. Waaye loo xam ne nag ci waxyu la, suñ boroom da ko koy waxyu, mu war koo tabliix, war koo jottali, loolu ab yonent du ci jaxase. Kon loolu lu wér la, loo xam ne lu ñu gëm la, loo xam ne bu xadis bi ñëwee di wax ci njabar dañuy xam ne kenn jubliwu ci lu jëm ci wàllu diine, waaye lu jëm ci wàllu àdduna nag daana jeneer ne def na dara fekk defu ko. Kon amul benn problème bu ci nekk, amul dara loo xam ne da ciy wàññi cërub yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Almaziri di borom xam-xam bu mag, bokk sax ci ashari yi, wax ne xadis bi mubtadia yi ñoo koy weddi. Nee na xadis bi ñu koy weddi ay mubtadia lañ, ndax jàpp nañ ne xadis bi day wàccee garaatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam te demoowut noonu. Naka noonu ñi saraa xadis bi yépp dañoo indi anam gi nga xam ne ci la njabar gi amee ak fi mu jëm. Kenn waxu ci ne xadis bi, ci ñi saraa xadis bi, boo demee ci Nawawi, dem ci Ibn Hajar, dem ci Mazari, ñooñ ñëpp, Alqaadi Ayaad, dañ ko firi firin wi nga xam ne mooy firin wi gën a jub, boole kook yeneen texte yi nga xam ne ñooy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam du juum ci waxyu, lu ko Yàlla waxyu rek moom lay wax, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yeneen yi mu tudd ci biiri waxam, ay Abu Talib Ne ma nga safara, loolu mu koy weddi, loolu yàgg na koo weddi. Waaye loolu moom dama ko ciy delloo ci sëriñam rek, ci sëriñam Baye Niass mi nga xam ni mooy sëriñam. Bu demee ci téereem bi nga xam ne mooy Riyaadu Tafsir, ci téere tafsiram bi, amaana loolu sax moom bu ko déggee ak tiitaange dana ko jural ak tiitaange, ndax la xewoon ci moom ci loolu man na koo fàttali lu bari. Waaye bu demee ci téere boobu rek na jéem a weddi Baye Niass moom it mi nga xam ne saxal na lool, moom saxal na ne suñ boroom aaya bi mu wax ne maa kaana lin nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, jaaduwul ci yonente ak ñi gëm Yàlla ñuy jéggalul bokkaalekat yi. Baye Niass saxal na leen loolu ci Abu Talib la wàcc. Dem ba wax ne ñi nga xam ne ñooy wax ne Abu Talib daa dugg ci lislaam, daa tuub, loolu wérut. Daan ne loolu wérut, man ñenn ñi nga xam ne ñoo bëgg ahlul bayti ñoom ñoo koy wax, waaye loolu wérut. Kon moom Baye Niass ci téereem moom lim saxal la mooy Abu Talib duggul ci lislaam, maam tuubut, te ku tuubut moom safara la jëm. Baye Niass indi na xadis bi nga xam ne mooy wax ne Abu Talib mi ngi safara, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ràmm ba mu nekk ci ay teppi teppi safara ba yuur gi di ci bax. Loolu Baye Niass indi na ko ca saxal na ko. Ndax boo indee ab aaya, indi ay texte, loolu mooy wane ne aaya bi yow texte yi nga koy firee. Bu doon gëmoo ne texte bi moo koy firi, doo indi xadis bi ba pare jàll. Bu fekkente ne gëmul loolu, kon du indi ay texte yoo xam ne moom lay firee aaya bi ba noppi gëmu ko, ba noppi noppi ci leerul ne gëmoo ne lii wérut. Bu doon gëmul loolu, kon bu indee texte yi day wax ne indi naa texte yi kat, waaye texte yi wérut, li wér mooy ma nga àjjana. Waaye dafa leeral ci waxam ci boppam daan ne ñi wax ne dugg nañ ci lislaam, ñooñu li ñu wax wérut. Kon moom bu fekkente ne day tontu rek ca xam-xam rek moo ko tax a jóg, moom na ñëw leeral ci buntu boobu. Su ko defee fekkee Baye Niass dafa juum, da koy boole waale ci ñi nga xam ne dañoo bañ ahlul bayt, bu ko defee ñu xam loolu. Loolu ci gàttal moo jëm ci lu ëpp solo ci yi nga xam ne ñëw na ci vidéo bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.